Merci beaucoup, jërë ngeen jëf ami internet yu ñuy suivre. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaane. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi fii tey ci Kër Massar, ci Auchan bi, ñëw nag fekk si ki nga xamante ni moom mooy Toch. Yaakaar naa ni bu ñu ko waxee, bu ñu waxee Toch, xel yëpp day dem ci reetaan, xel yëpp day, xol yëpp day féex. Mu woote nag ndogu solidarité, ay mbokk artiste am ñëw wuy si ko, ku ci mel ni Biggi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay yéen ñi mbokk internetu Seneweb, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp ak nan Ak DS Pro, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci seen teewaay tey fii aussi.
DS Pro. Tey ñu ñëw fekk si la fii ci bésu Toch, ñu bëggoon rek nga wax ñu sa relation ak Toch ba tax nga teew ci bés bi.
Non, relation mag ak rak rek, mën naan relation mag ak rak rek kese, loolu rek laa mun a wax quoi. Ndax mënu ma ne artiste ak artiste, non, ndax dund nañ lu raw relation wu artiste ak artiste. Moo tax te ak ni mu demee, Toch bu aayee, bu lu mu munti xewle, man dama jàpp sama bopp ni fa laa war a nekk quoi. Ndax tey dama ñëw sax xaw a lii, mais solo naa samay gants sax pour joxe ndogu yeeg distribuer yeeg yooyu noonu. Mais xam nga rek dañ ñëw ne ma noo Biggi tey doo lii, toogal nga lii nii. Yaa ma gën a xam.
Sàcc nga film bi rek, sol nga gaa nga gis ndogu yi commencé rek, ñu ne dog jot na, allahu mi rek nga dégg sànni gaa yi.
Nga ne lan? Allahu mi?
Allahu bi rek laa wax, allahu bi.
Pour man ummi nga wax.
De ah, bu ma dugal man.
Mu leer, dama bëgg mu leer. Gars yi ñu def leen neex.
Li nga ndogu, jëlal lii, jëlal. Biggi moo doon ndogu fii, gis nga. Gis nga di ko dawalee.
Fii léegi laa fi toog sax.
Gars yi namm nañ la nag de, seen série Virginie fu mu toll?
Waaw, mais mu ngi ñëw incha allah, incha allah bu jotee rek di ngeen si jot. Mu ngi si yoon bi. Waaw, mu ngi si yoon bi te xaar leen ko bu baax, ndax ñëw na un def lu doy waar. Deux ñëw ne un randal na randul. Trois day ñëw ne un ak deux, yéen ñaan ñëpp randu leen, maa ngi nii. Waaw, incha allah. Yéen ñaanal leen ñu rek, Yàlla bàyyi leen fi ba.
Dëgg la. Est-ce que mën nañu xaar tamit kii di Biggi ci yeneen label yoo xamante ne dañ koy woo pour mu jouer leen?
Bu jotee rek, bu jotee rek, bu jotee rek, parce que néew ma fi pour croiser les bras. Liggéey la quoi. Mais lu jot rek, après ñun on saura ban décision la ñuy jël, incha allah. Voilà.
Bëgg nañ xam tamit lan moo la dugal ci aar.
Lan moo ma dugal?
Ci aar.
Passion. Waaw, c'est une passion. Voilà, waaye aar ba ci ndogu, ndogu nañoo ndogu si di.
Ah waaw, ndogu li moom lépp la ëmb. Xam nga yéen gis leen yombul parce que ay xale ngeen te da ngeen a xew tubarkàlla.
Gis ñu yomb na de, da ngeen ñëw wër rek. Waaye gis ñu moom romb na.
Gis leen yombul de.
Waaw, mais dara, passion rek moo ñu si dugal de. Waaw, du ak teel ko bëgg quoi. Ndax mënoon nañ am benn âge bëgg ko, ay buñ amoon benn 15 ans bëgg ko wala 17 ans bëgg ko, mun nañu bañ a def lii. Waaye boo ko teelee bëgg à bas âge rek, voilà lim lay def boo loo yow rek a koy yëg quoi. Moo tax du ma fi nekk sax bu ma koy expliquer nii. Mun nañ fi fanaan. Voilà.
Dëgg la. Comme ci weeru koor lañ nekk, ban saar nga ñuy may?
Ban saar? Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Léegi bu ñu la joxee tàndarma, comme dog jot na sàng bi ngay lekk tàndarma bi, loo wax?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhtartu. Bismillah.
Dëgg la.
Naan dag ma bëggoon rusloo, waaye man fii nga may fekk.
Mais ndogu nga goj nag, goj loolu mag ñi naan lekk nga goj, waaye yow ndogu nga goj.
Yàlla ba.
Ayca, merci beaucoup. Comme ni ñu koy waxee rek, ñoo ngi nii jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Matar bu série Virginie. Matar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si, di la bëggee bu baax a baax, di la baalu àq. Waaw, xam nga ni koor gi ñu ngi ci biir koor gi, ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi lay baalu, di baalu ñëpp, di baalu képp ki nga xam ne mu ngi ñuy seetaan, parce que sonal nañ sénégalais yi, billaay. Ñenn ñi jeexal nañ seen connexion yi, ñenn ñi jeexal nañ seen reetaan yi. Aha, dimbali leen rek, waaye Yàlla bari na sutura, xam naa ne dinañ ñu baal incha allahu rabbi.
Li ngeen di def dafa bokk ci bégal doomu aadama, te ku bégal benn doomu aadama rek, suñu borom dana la fay yiw. Ñu ñëw tey fekk si la fii ci Toch. Ku wax nag Toch xam ko ci équipe bu Virginie, ngeen di ànd di liggéey liggéey bu rafet. Ñu bëggoon xam rek seen relation ak yoon.
Waa, suñu relation ak Toch moom daanaka jarul sax ñuy wax, parce que ñëpp xam nañ amicalement. Waaw, sunu xarit la quoi, maanaam sunu xarit quoi, xarit tax bi tax dëgg ñu naan xarit, parce que des fois ñu nekk situation ñëpp dañuy taxawante. Waaw, di ko wax nag, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, parce que lii nii rafet na trop, macha allah. Rafet na trop, mais surtout ñu bañ a fàtte équipe bi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw, parce que am na solo trop, ñoo waral lii, parce que benn nit kese mënu ko. Yaa ngi ko naan di ko ñaanal, di ko féliciter encore, te di ko wax ne lii nii maanaam bu nekkee 100 la, 100 lañ jëm, moom mi ngi ci 0,5. Waaw, defagul dara, billaay. Talent fees na dell ci moom, ñu ngi koy ñaanal, waaw, mu gën a avancer, gën a évoluer.
Mais naka ngeen di dundee ak koor gi, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ay artiste comédien? Rawatina ngeen nekk ay ndaw, nekk ay jeunes.
Dëgg la. Xanaa kay mun nañ ni loolu artiste sax da ciy tuuti, parce que mun nañ ni ñoo ngi woor, ñëpp a ngi ñëpp yaa ma gën a xam, tu vois. Mooy loolu daal, yaa ma gën a si koor gi moom des fois ma làqatu xaw a naan mooy booru 5 heures noonu. Ma làqatu bu may jàpp nii. Xaw a kiiwaale rek, xam nga rek ki ci kaw moom dana kii.
Heure jàpp yi.
Heure njàpp yi. Sénégalais yi nañ bàyyi heure jàpp yi ñuy naan pour lan? Heure jàpp yi ngeen di naan bàyyi leen ko.
Yow moom da ngeen naan heure
Damay naan kay. Damay naan waaw, mais nañ bàyyi heure jàpp yi ñuy naan, loolu kiiwul.
Dil yi ngay teg sa papa boo ko tegee suñu borom ah korité doo fayeeku de.
Dama lay vivant la jeter à la poubelle ndax loolu arrangé wu ma.
Léegi nooy dundee ci koor gi yow, sa vie ci ramadan bi naka lay demee?
Waaw, fii ci Ramadan bi yaa ma gën a xam, ñoo ngi woor di julli, yaa ma gën a xam, comme ni ko suñu borom bi santaane. Waa di moytu nag, surtout moytu, parce que koor moom moo ànd ak moytu daal. Faaw ñuy moytu, ci waa di muslu si seytaane, parce que di ci profiter nag, parce que mois la boo xam ni waaw suñu borom wax na si lu yéeme daal. Mois la boo xam ni moo weeru profito la, maanaam weeru bonus la. Maanaam bu bonus amoon nii fi mu toll nii moo maanaam ñu ci moment bonus. Waaw, yow ngeen jënd seen yu bari nag teg.
Mais ñi sàcc di naan heure jàpp du ñu am bonus de. Léegi taril taril ndax suñu borom baal la. Ban saar nga ñuy taril?
Man saar. Man saar laay tari.
Ban saar nga mën?
Man jàng naa nag, waaye nag man duñ tëb étape boobu, après ñu xool beneen.
Xoolal rek, xoolal rek, may ma rek, man bëgg naa fi mu ne nii, bëgg naa.
Non, nañ tëb rek, yaa ma gën a xam.
Xam naa li ma la wax.
Non, bàyyi ma beneen après ma may la ko, yaa ma gën a xam, xam nga rek, waaw mooy dàq.
Léegi ndo bi ngay ndogu tàndarma bi nga koy jël, loo wax balaa ngay dog?
Waaw kay, loolu nag maa ngi koy bëgg a laaj, xaw ma laka suntu. Laka suntu laka ama wala ah.
Allahu. Allahuma laka sum.
Allahuma laka suntu. Yaa ma indi wa bi ka amantu. Wala rizqa xafat fax fit lii maa xaddantu wa ma axar. Après nga ne bismillah.
Ay macha allah, ñoo ngi nii jàkkaarloog Sora ki nga xamante ne moom moo nekk rakku Toch ci arrêt Mère Thiaba. Zo, maa ngi leen.
Fay naa la soxna si. Wax dëgg Yàlla di am contentement ak mbégte lool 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 lool, wax dëgg Yàlla ci bisu tey bii, ndax barke Alxuraanil Karim ki ni fi woo tey amaana sax maanaam dañ nekk ay frères nii rek, mais maanaam weesu nañ ko sax, ndax lii nii mu ñu woo fii nii ci Kër Massar, bu ko woote woon ba Tamba ñu fekk ko Tamba, ndax ji nañu ko te jaral nañu ko. Barke Alxuraanil Karim, nitu kese la ndeysaan, bëggal ñu boppam wallaahi. Waaw, di ci am kontaan bu baax nag ak mbégte. Tey damaa kontaan ba lekku ma, ndoguwuma sax.
Yow ma gis la. Naa la dem, dama laa vu.
Xam nga man ci ay mbuus këyit laa tàmma lekk ak yooyu noonu, comprendre nga? Ma ñëw, xam nga, ñu defaral ma yu tubaab bi, xam nga, xam la ma teel a suur, tàmma lekk tubaab bi quoi.
Ñu bëggoon xam rek en tant que artiste comédien, naka ngeen di dundee ak seen fans yi ci mbedd bi ak weeru koor bee tout?
Ak ah, wax dëgg fa neex Yàlla moom, fans yi moom mooy loolu, ñoom moom liñ bëgg rek la ñu xam, mooy loolu. Ñoom buñ la gisee en tant que Sora, ñoom dañuy bëgg li ngay dund ci biir arrêt Mère Thiaba, ah, nga koy dund si mbedd meeg yooyu, parce que personne dafa am personnage am. Mooy loolu quoi. Mais xam nga rek ñoom moom yaay essayé rek, yaay essayé, xam nga, di rafetal ak ñoom rek, yaa ma gën a xam.
Dëgg la. Bëggoon nañ xam tamit Sora lan moo ko dugal ci art, parce que temps yi moom yaay bomb, yaay dëbb.
Damaa xew.
Ah romb na loolu.
Sa xew sax bàyyi naa ko naan, mais man aar li ma ci dugal, li ma dugal ci aar loolu du ma.
Sora nga ni bàyyi nga naan lan?
Sa xew bàyyi naa ko naan.
Looy naan?
Vu que dama xew, café pour di mën a kaf. Café laay naan pour di mën a kaf et tout.
Ay ca ñëwal, lu la fa dugal?
Aar amaana man li ma dugal ci aar, nit ñi, sama waa koñ ndeysaan, ku ci mel ni ñoom mère Awa Ndiaye ak sama patron B création, man damay ñëw. Waaw, damay ñëw, lii may sol nii ak tout yëpp macha allah, bu dul répétition dem tournage, dañuy nekk atelier, dañuy waar. Yaa ma gën a xam. Mais ñii dañ ma daan fekk suñu place di ma pousser, demal nga def casting. Mata Seck aussi, Mata Seck bu Virginie, waaw, ñoo bokk benn koñ. Moom sax casting bi ma def, Yàlla ak moom a tax ma def ko. Matar moo ñëw ba sama atelier na ma da nga war a def casting, affaire yooyu noonu, ma dem def, Yàlla dogal ma réussite ko, incha allah voilà.
Kon yow en dehors de théâtre bi, artiste kii nga, tailleur nga.
Tailleur la, bien sûr que oui.
Fan ngay ñëw?
Géejawaay.
Dinaa ñëw nga ñëwal.
Foofu laa dëkk ankañ.
Dinaa ñëw nga daggal ma lu baax.
Mais yow sax, yow bu ma la ñëw.
Man tamit lii xale Géejawaay ko ñaw de, jëlal lii tubarkàlla.
Ca Eva Zabala. Ca Eva Zabala.
Dëgg la.
Dëgg la.